Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi alxalqi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xulafaihi ajmain wa ridallahi alxaalid an jamii almuminin. Ñu bëgg a ñëw rek def waxtaan ci téere bi nga xam ne moom lañu tuddee Burdatul Madih al Mubaraka, nga xam ne al imam al Busiri rahimahullahu taala moo ko bind te mu jublu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag mu ngi dund diggante 1212 ci juddu Isa ibn Maryam ba 1296. Boo ko nattee ci gàddaay gi nag mu nekk 608 ba 696. Mu nekkoon koo xam ne ku jeex tag la ci bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doon ko dàkkantalee Abu Abdillah, waaye turam mooy Muhammad ibnu Saïd ibnu Hamad ibnu Abdillah Asanhaji al Busiri al Misri. Kon mu ngi gane àdduna kon foofu nga xam ne mooy dëkk bu ñu tuddee Busir, mu nekk benn dëkk ca Égypte, waaye nag cosaanam marocain la. Mu ngi bokk ci giir bu ñu tuddee Bani Xaynuun. Mu ngi gane ci àdduna bésu talaata, muy bésu korité 608. Jàngee na ci boroom xam-xam yu bare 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 bari, waaye daal muy jël dundam yépp li ci ëpp mu jëmale ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bind na beneen téere ci tagg yonent bi muy Hamziya. Ñu wax ne nag bayit bi fonkoon na ko lool, muy mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Ndax dañu wax ne bi muy bind téere bi, bi mu demee ba tollu ci bi mu koy bind, nee na dafa gis yonent bi mu di ko jàng ba àgg ci fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, mënul àggale bayit ba. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko iqra wa akmil, jàngal te mottali. Mu ne ko mënatumaa dem. Yonent bi ne ko kon àggale ko wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Kon dafa def salaatu ala nabi mooy mawlaaya, yow sama boroom, salli wa sallim, defal salaatu boo xam ne daa iman bu sax la abadan faw, ala habibika, ci sa soppe bi nga xam ne xayril xalqi mooy gën ci mbindeef kullihim ñépp. Xasida boobu nga xam ne mooy téere bi ñu tuddee Hamziya, moom la ubbee ko kayfa tarqa ruqiyakal anbiya ya samaan ma tawalataha samaau. Kon moom Mu ngi génn àdduna ca Iskandariya, xabro ma nga foofu, am na jàkk ju rëy bu ca jokku. Nee na miiru bàmmeel ba sax ak jàkka ja, bayit yi nga xam ne moom la def ci burda bi moom lañ ko taarale, bind ko ci bind yu rafet. Mu tàmbale ko bayit boobu: mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Moom nag mu ngi tàmbalee ci gazal, te mooy wane sak cofeel. Loolu arab yi tàmbalee tàmmoon nañ ko di ko woyee, waaye cofeel ba même buy tudd cofeel diggante nit ak moroomam, dafay bëgg a ubbi bunt pour àgg ci cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ne: amin tadakuri jiraanin bi di salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Mu ne amin tadakuri jiraanin, ndax ngir fàttaliku ay dëkkandoo bi zi salamin, ñu nekk ci bërëb boobu ñu tuddee zi salam, te place la bu nekk diggante Makka ak Madinatul Munawwara. Ngir fàttaliku ay dëkkandoo yu nekkoon foofu, moo tax ba mazajta nga jaxase damaan rongoñ boo xam ne jaraa daw na min muqlatin ci sa nagu bët bi damin ci deret. Mu ne amin tadhakkuri jiraanin, ndax ngir fàttaliku ay dëkkandoo yoo xam ne bi zi salamin ñoo nga nekk ca béréb bu ñu tuddee zi salam, te muy place bu di nekk diggante Makka ak Madinatu Munawwara. Ndax fàttaliku dëkkandoo yooyu tax na ba mazajta nga jaxase damaan rongoñ boo xam ne jaraamu ngee daw min muqlatin ci nagu bët bi damin nga jaxase ko deret. Maanaam li mu bëgg a wax mooy ndax da ngay fàttaliku ay dëkkandoo yu nekkoon ca zi salam, sa bànneex ba nga amoon ca ñoom ak na nga leen miine woon te gisatoo leen, nga di leen fàttaliku ba tax nga jooy benn sa rongoñ di ànd ak deret di génn ci sa bët. Am wala hëbbat dafa upp xariixu ngelaw li min tilqaa'i qaadimatin, mu bàyyeekoo ci wàll boobu nga xam ne moo nekk ca yoonu Makka, muy kaadima. Tilqaa mooy boor rek, min tilqaa'i kaadimatin, ci boor boobu nga xamee ne moo nekk ca yoonu Makka. Est-ce que ngelaw loolu ëpp ba tax wa aw mada mu daal di melxati albarqu melax bi fi zalmaa yi ci lëndamaay bi min idami, bàyyi ko ci place boobu nga xamee ne nekk na wetu Madinatu Munawwara. Mu ne ndax yooyu moo tax nga jooy ba sa bët yi ni muy génnee rongoñ noonu lay génnee deret. Fu mu bëgg a jëm ak moom nag mooy xamal ko ne ko loolu jooy yonent bi rek moo jar loolu. Moo tax mu ne ko famaali aynayka, moo yow lu dal sa ñaari bët yi sax. Te in qulta, soo nee sa ñaari bët yi uk fu faa téye leen seen rongoñ, xamata ñu gën a sotti rongoñ. Soo góorgóorloo ba bëgg a noppi nga ne rongo bët yi téye leen rongoñ yi ñu gën a ko sotti. Wa ma li qalbika, lan moo dal sa xol? In qulta, boo ko ne istafiq, Dalal, delloosil sa xel. Yahimi, mu yokk cofeelam. Boo demee ba bëgg téye sa xol, bëgg cofeel bi mu génnee ci xol bi, mu yokk cofeel. Mu ne ayaxsabu, ndax dafa jortu, ndax dafa yaakaar asabbu, aji bëgg ji, ndax dafa yaakaar ne annal xubba, naka cofeel bi munkati mun dafa nëbbu. Est-ce que dafa yaakaar ne cofeel mën naa nëbbu? Cofeel boo xam ne nekk na muy yaakaar ne mën naa nëbbu te mu ngi ci bayna munsajimin, ci diggante loo rongoñ buy yol bi sotteeku, wa mutarimi, ak xol buy takk ak cofeel. Mu ne est-ce que mbëggeel mën naa nëbbu foofu? Rongoñ gaa ngi sotteeku, xol baa ngi takk ak bëgg ki mu bëgg te mënu cee jot. Mu ne est-ce que cofeel boobu mën naa nëbbu? Ñaareel bi mu wan na la ne cofeel bi mënoo ko nëbb, ndax lawlal hawa lam turiq dam'an ala talalin. Lawlal hawa, bu dul woon cofeel, bu dul woon mbëggeel, lam turiq, doo sotti, dam'an, rongoñ, ala talalin, ci gént. Gént mooy place boo xamee ne ay nit dafa dëkkoon. Boo ñëwee di nga gis màndarga dëkkin yi, waaye kenn nekkatu fa, dara nekkatu fa. Mën nga ñëw, ña nga miinoon ñëw fekk fa ñu dëkkoon, màndarga ya nekk fa, gisatoo leen, nga taxaw ca béréb ba di jooy ba sa rongoñ di sotteeku foofu. Nee na bu dul woon cofeel loolu du am. Wala ariqta, te it su bu dul woon cofeel doo fokk, doo fokk. Fokk mooy tëdd guddi doo mën a nelaw. Wala ariqta li dikril baani, ngir fàttaliku garabu baan. Day nekk garab goo xamee ne garab gu nooy la, mais dafay jub xoj. Loolu dafa bari woon Xijaaz. Kon doo fokk ngir fàttaliku bant boobu, wala alami, ak montagne yooyu nga xam ne moo nekk ca Xijaaz. Yooyu yëpp nag li muy wane mooy garabu baan yooyu fa mu nekk ak montagne yooyu, ña fa dëkkoon dañu nekkoon ay soppeem. Mu koy xamal ne ko nag boo yaakaare ne mën nga nëbb cofeel bi, loolu mënul nekk, ndaxte yaa ngi sotti rongoñ ci palaasu yi nga xamee ne fa la ñuy dëkkoon, yaa ngi fàttaliku garab yooyu ak montagne yooyu, ndax ñooñu fa dëkkoon tax na ba mënoon noppi, yaa ngi jooy. Mu ne sax fa kayfa tunkiru, naka ngay mën a wedde xubban, cofeel boo xam ne nekk na ci yow, baadama shahidat bihi, gannaaw ba nga xam ne seede na cofeel yooyu, cofeel boobu ci yow. Baadama shahidat, gannaaw ba nga xam ne seede na bihi, ca cofeel boobu, alayka, ci yow. Lan moo seede? Udulu dam'i, seede yoo xamee ne seede yu dëggu la, te mooy rongoñ yi di sotteeku. Wasaqami, ak ku la gis yëg ni am na lu la manqué, mooy yaa ngi sew, yaa ngi wàññeeku, yaa ngi feebar. Ne na loolu mooy seede cofeel bi nekk ci yow. Teg ci itam li tax ba cofeel bi mënul nëbbu mooy wa asbata, saxal na, alwajdu, cofeel bi ak njàqare bi saxal nañu xattay abratin, ñaari rëddu rongoñ, wadanan, ak lompoñ. Nee na rongoñ yi ni muy sotteeku di jaar ci sa lex yi, nee na dafa dema dem ba nekk rëdd yoo xam ne dafa mel ni yoon. Songoon nga mooy danan, mooy da nga daal di lompoñ. Mislal bahaari, mu rëdd ko ba mel ni gàncax googu nga xamee ne dañ ko daan defe lu mel ni fuddan, mooy bahaar.
Nekk benn fleur boo xamee ne dafay xaw a xonq. Fan la saxal ñaari rëddu rongoñ yooyu? Mu ne ala xaddayka, ci sa ñaari lex yi. Rëdd na ko comme gàncax googu ñu tuddee bahaar. Wal anami, rëdd na ko mel ni fleur boobu ñu tuddee anam te dafay xonq, moom lañu ko rëddee. Kon jooy yi day wane ne sonnal na borom cofeel. Mu ne naam, waaw waaw, saraara ñaan na, mooy dox na guddi, tayfu man cofeelu ka nga xam ne ahwa moom la bëgg. Fa arraqani, mu daal di ma fokloo. Wax naa la sànq, fokk mooy nga tëdd guddi bëgg a nelaw, doo mën a nelaw. Nee na wal xubb cofeel yaataridu dafay gaar al laddaati bànneex yi bil alami ci métit. Nee na cofeel day dema dema dem bi faf nekk métit ci yow, ndax li nga bëgg bee jeex ci takk da ngay tiit ñàkk ko, boo ko yéexee gis tamit dafa lay jural feebar. Moo tax mu ne cofeel dafay gaar bànneex yi ak métit. Mu mel ni nag cofeel bii mu am boppam la doon waxal, mel ni nag dafa am ñu ko ci yedd. Mu ne yaa laaimi fil hawa al udriyi maadiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Mu ne yaa laaimi, e yow mi nga xam ne yaa may yedd fil hawa ci bànneex al udri, bànneex boo xamee ne bu laab la, bu sell, bu jaar yoon. Yaa ngi may yedd, mais li ma bëgg ba tax ma mel nii, bëgg ko dafa jaadu, dafa jara jooy, dafa jara bëgg. Maaziratan, nee na maa ngi lay ñaan ngant, min nii bu bàyyi ko ci man, ilayka jëm ci yow. Walaw ansafta, bu fekkoon ne yow sellal nga cofeel, xam nga luy bëgg te ngay bëgg-bëgg bu sell, lam talu mi dooma yedd. Waaye adat ka na la jéggi rek xaali sama mbir, wala adat ka jéggi na la xaali sama mbir. La sirri, deet sama secret, bi mustatirin di lu nëbbu, anil wushaati ci ñi nga xamee ne dañuy rambaaje, ñi nga xamee ne dañu bëgg fitna ci diggante nit ñi. Nee na sama secret nëbbuwul ci ñoom. Wala daa i deet sama jàngoro bi mun xasimi di nekk loo xamee ne dafay dog, dafay arrêté. Ndax sama feebar bii ma nekkee feebaru cofeel, te ki ma bëgg mu nekk koo xam ne ñépp ko war a bëgg, nee na feebar bëgg boobu du dañ mukk. Mu ne yow mi yedd ma xattani nusxa, ma xattani sellalal nga ma an nusxa laaye biir bi, lakin waaye nag lastu asmauhu, nekkuma di dégg sax laaye biir, dégluwuma la de. Ndax innal muhibba, ndax aji sopp, fii samami dafay nekk ci tëx, anil uddaali ci ñi nga xamee ne dañu koy yedd lu bari. Ku sopp dëgg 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 dëgg, ña koy yedd di ko moytu loola mu sopp, nee na daf leen di bañ a faale, dootu leen déglu. Mu ne inni naka man ittahamtu tuumaal naa, sikki sàkka naa ci nasiha shay bi, laaye biir bi nga xamee ne bejjaaw moo ma koy defal, te mooy bejjaaw yi feeñ ci sama bopp bi, feeñ ci sama karaw, di ma laaye biir pour won ma ne ma ah léegi nga jóge fi de wuy ji sa boroom. Waaw, nee na tuumal naa sax laaye biir boobu nga xamee ne fii azalin ci yeddaange bi nga xamee ne moom ma koy yedd.
Wa shaybu, bejjaaw, abadu, moo gën a sori fii nusxin, ci laaye biir, ani tuhami, ci tuuma. Maanaam li mu bëgg mooy wax foofu moo di ne nit bu fekkee ne mënta xalaat am lu koy laaye biir lu dul mu xaar bi bejjaaw, nee na kooku laaye biir la boo xam ne tardé na, ndax nit ki war na mën a gindi boppam, teg boppam ci yoon balaa bejjaaw di ñëw di ko laaye biir. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne moom moo jëkk ci Burdatul Madih, te wax naa la ne la ko tàmbalee ci alxazal, te mooy maanaam di wane cofeel boo xamee ne am na ko.